Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak voy. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci Omar Sall, kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko ci fan yu gàtt jëme ko saxaabatul kiram radiyallahu taala anhum ajmain. Omar Sall nag miin ngeen ko ci réseaux sociaux yi, muy faral di def luy nuru ay xutba. Li tax ma ne luy nuru ay xutba, man jàppewuma ko xutba, ndax léeboon lippoon moom bari na ci. Wallahi, waat naa ci màggu Yàlla subhanahu wa taala, duma xas nit, duma ŋàññi nit, duma seedeel nit lu ma xamul ci moom, waaye sama nopp yi maa ko moom. Te Omar, ay boroom xam-xam nga jàkkaar lool di wax li ngay wax, ay nettali rekk ñoo ci bari, nettali rek ba mu ko kiyee, ba mu ko leete, léeg-léeg sax day xajam, waxin wu dëng, waxin wu ñàkk ay yar, ñàkki teggin. Uslub boobu du uslubu daawa. Nekk fi di la wax sax nag nan la suñu borom bëggee ñu defee ko daawa, nan la yonent bi bëggee ñu defee ko daawa, dama cee tàyyi, parce que yow doo ko ñuy wax muy dugg ci bopp bi. Ba nga fi waxee ni daan nga tukki doo jënd billet avion, boo ne woon sax burle oto ñu ne waaw, burle otraay ñu ne waaw, waaye avion ñu ne déete. Waaye nga ne lu Yàlla def muy feebar mën nga koo faj. Na la leer ne boobee ñi am xel ñépp ca lañ la woon ginnaaw, parce que yow boo rakkaajoo nit ñi rakkaajuwuñu ñoom. Omar, tey mënuma laa wax dara lu yiw, parce que sa kàddu yi nga jëmee saxaaba yi du àndut ak yar, àndut ak teggin. Ndax boo nee saxaaba yi day ñu mënoon a moy lañ, daal di ci jël exemple koo xam ni kii ba mu jugee Màkka ndaw samu daan deflanteel lu bon, yow joxe woo kon exemple ku mën a moy, exemple ku mucc ayib nga joxe. Ndax la mu nekkee woon ak ndaw sa ca jaahiliya, mu dem ba tuub, li la lislaam may yow Omar Sall mooy waruloo tuddati loolu fii ci Sénégal gii. Képp koo xam ne kii dafa nekkoon ci xeetuk caay-caay gu mu mën a doon, àddina di dox ba loolee mu bàyyi ko, ñu xam ni bàyyi na ko, daganul ci benn jullit nga koy romb di ko ko feddali. Waxatuma la ak nag saxaaba boo xam ne bii ñëw ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu fekkoon ne dëgg la laa wax, li nga wax moom dadul dëgg sax, waaye ngay nettali say nettali. As Omar, wax yi nga yëkkati wax ko saxaaba yi, danga ko natt rek. Soo ko nattoon danga koy natt ci say wayjur rek. Baat boobu ñemewuloo koo yëkkati wax ko ci sa wayjur. Sama baay ku mënoon a moy la, doo ñeme woo ko, ñeme woo ko, parce que da nga leen a wax wormaal. Worma jooju nga warloog ñoom nag, ñoom say wayjur gu ni toll wala gu ko ëpp nga warloog saxaaba yi. Omar, dama ragal ne rab yi ngay faj, su fekkee ne yaa ngi faj rab nga wax, ñoo la jàpp, parce que façon bii ngay defee dof la gën a nuru. Dof mooy def lu ko lu ñëw cim xelam mu génnee ko ci làmmiñam. Ñooñu ngay wax ne ay moykat lañu, ñoom la Yàlla doon wax ci Alquran: laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fathan qariba. Ñooñu la Yàlla tagg foofu, jox leen ngërëm goo xam ni gii de am nañ ko ba noppi te du ko far, parce que suñu borom moo leen ko defal ci condition ak circonstance yoo xam ni yu metti woon, yu tar la woon seen digganteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi, su fekkoon ne ñoom ak ñun ñoo tolloo daraja ci mooy Yàlla, Kon lan mooy tax ñu leen di def ay référence? Omar, yaa gën a xam ne ñun Sénégal dañoo fonk saxaaba yi. Baat tur yi nga fi dégg ñu tudd yépp, Xaalid ibn Walid, Muhammad waxaalewu ma ko, saxaabatu kiram, xulafaaw rachidin, Hamza, Jaafar, tur yooyu yépp bëgg guñ leen bëgg. Kon yow yàpp gi nga yàpp sénégalais yi moo tax ngay génn di wax ci ñoom kàddu yooyu nga xam ni moom nga yëkkati di ko wax. Su fekkee ne da ngay moykat yow ba tax nga bëgg a légitimer sag moy ci moy saxaaba yi dañ doon moy, continuer sag moy rek te seppi leen ci. Xaadimu Rasul moo leen tagg-tagg bu rafet a rafet a rafet. Soo demee ci xasida bu ñuy wax Raaya wa sahbihi l-ghurri, nañu commencé ci salla alayhi allazi fi ljahri qaddamahu musalliman tibqa ma yahwa wa yaxtaaru wal aali man bi ixtisaasin qad xawaw sharafan li annahum lil wara saadaatun axyaaru wa sahbihi l-ghurri man aqraanahum sabaqu is baaduhum haajaru wal baadu ansaaru lahum lada llahi taxsiisum bima zafiru humu nujuumu li qawmin fi duja saaru lahum lada llahi tanwilun shafaa'ilalan is zaayalal kulla adnaasun wa akdaaru bi nusxi lil xalqi wal imaani qad jubilu turran wa xafdi allazi alathu kuffaaru wa safxu wal xilmu daban lil jamii kama kaanu yadimuuna taqwan xaysuma daaru. Loolu mooy wax ju rafet, loolu mooy wax ju yiw, loolu mooy wax ju kawe ci jëmm yoo xam ne yii loolu la ñuy yellool. Nga xam ne soo toogee ci sa biir néeg tey ji yow di mën a puukare woo lislaam, mën a yëg ci mimbar di nit ñi di la déglu, ñooñoo tax. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fa wallazi yaddi bi yadihi nafsi bi yadihi law anna ahadakum anfaqa misla uhud zahaban ma adraka madd ahaduhum wala nasifahu. Nee na bu fekkoon ne am na kenn ci yéen koo xam ne kii yor na ci alal lu tolloog jabalu Uhud, mu jël ko dépensé ko fii sabilillahi, nee na munta àgg ñoom ci seenu daye ñoom, donte sax xaajub seenub daye. Ñooñu ngay am ay kàddu yu mel noonu di ko yëkkati. Sadik rek moo la dal, leneen dalu la, sadik rek. Ak ànd ak xam ni xëy na Sénégal amuñu soxla ci lislaam, amuñu soxla ci cosaani lislaam yi, muy alquran, muy xadiis yi, muy yonent bi, lu la neex def leen ko. Moo tax dangaa nekk ci réew mu mel noonu, ne kon fekk nañ la foofu wan la lu mel na ay biddéew yu bëccëg. Ay teggin ak kersa lu mu génn rek loola jeex na. Te xorma jooju nga xam ne moom la ñu waroon ak saxaaba yi, li ma waxoon léegi rek, natt ko ci sa bopp rek, natt ko ci say wayjur rek. Bu sa baay doon njaaloo wala muy naan sàngara, sa làmmiñ wii du ko tudd mukk, da ngay noppi rek ak di nës nësal nës nësal ngay def. Xorma dafa am solo, teggin rafetal dafa am solo. Te jàng mag ñi dañ ko daan jàngale ci yu sew yu ama ama am solo nag. Misaal bi ñu ci xam ni moo ci ñëw ci suñu xel rek, soxna boo ko bëggee danga koy ñaani, yónnee ndaw wala nga demal sa bopp. Soo demee yaa ngay wax ay jikko yu tax ngay sàkku soxna si. Dafa mokkal alxuraan, ah, yaayam kat ab sëykat la, baayam kenn gënu koo am kii. Yooyu ngay wax yépp taxul ngay wut si di. Li tax ngay wut si xam nañ ko, waaye doo ko tudd de. Boo ko tuddee doo yóbbu soxna. Loolu mooy rafetal, loolu mooy rafetal. Man xaw ma kuy sa kilifa, xaw ma kan moo mën a wax ak yow ngay dégg, waaye wër naa wax ak yow nag. Xaw ma kuy sa kilifa, waaye wër naa wax ak yow, parce que nag yaa ngi xaabaabal, te ragal naa ne la la fi daloon soo moytul dana la fi dalaat. Wax a wax a wax ba tënk sa bopp, dugal sa bopp. Respecteel nit ñi ngay jàkkaar lool, Omar, respecteel ñi ngay jàkkaar lool.
Yow nii nga yaakaar ne ni nga mel ba yaakaar ne yaa gën nit ñi, melaloo ko sa bopp. Est-ce que sax loolu moo ne ci sa xol bi? Loolu Yàlla xam. Waaye comportement bi ngay am moom nuruwul comportement ku am yéene ci nit ñi ngir ñu gindi ko wala ñu baax. Ndax nit bu nekkee ci safaan sax, waruloo ko topp di ko xasaka di ko njatamal. Façon boobu ngay def nag moom, amoon nga ci bés, da nga ci amaat bés. Loolu moom aw mi ngi mel na lu ma jàkkaar lool. Lu mën a xew nag, na nga bàyyi daal saxaaba yi nga xam ne ñoom ngay tudd di wax ci ñoom baat boo xam ne bii moom du yàlla. Kooku moom dee su la ko mayeti, doo su la ko mayeti. Xëy na duñ la mën a def liñ lay def parce que réew mi xëy na loolu la laaj, waaye bu dikk dana dellu si, bu dikk dana dellu si. Loo wax saxaaba yi, da nga dégg lu ko yées fuuf, te danañuy wut comité boo xam ne bii ñoo la koy teg ba nga xam ne teg nañ la ko, parce que li nga nekk dañ la cee ba rek, li nga nekk dañ la cee ba. Ndokk nag ba nga xamee ne jàkkaarloo wuñu. Man loolu laay wax bés bu ne, am na lool ku ko wax Yàlla wala nga wax ko yonent bi wala nga wax ko saxaabatul kiram wala nga def ko ci diine ji, xanaa nga sori ma sori. Dans le feu de l'action, bu ñu jàkkaarloo woon moom dañ koy régler, lu waaye am lu golo xam boote doomam. Parce que nag li ngeen nekk dañ leen cee bàyyi rek, du leneen di bay bayal gu ëpp rek la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.